Ablaye Diop, patron Sum Production. Kii moom ku xam Adama xam ko si wetam, ñuy ànd guddeeg bëccëg. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa Lutte TV, di leen baalu ak di leen baal ak ci weer bu tedd bi ñu nekk nii. Di rafetlu itam seen déplacement bi, parce que lii yombul. Yéen loo leen def rek, yéen a ngeen ko defee. Wax dëgg Yàlla mi am fay, Yàlla na leen fay. Kontaan nañ ci lii bu baax a baax a wax. Ki ko waral nag doon itam nit ku am kóllëre, muy Adama Diouf, parce que teraanga bu toll nii bu la ko Lutte TV jaglelee, nga def déplacement bi ne mënumaa def lenn te Ablaye Diop fekkewu ko. Man maa waroon a dem fekk ko këram, ñu defee ko foofu, mais gis nga ni mu ko defee nii, lii cër rek la. Li Yàlla xam daal doy na. Wax dëgg Yàlla, gërëm naa ko lool ba ci kanamu Yàlla. Yëg-yëg cër gi mot na sëkk ak barke. Xanaa di ko ñaanal rek, rëccu rëccu bañ cee am, seytaane bañ a am diggante, bañ a am yoon ci diggante bi. Macha Allah, wax dëgg kontaan naa, kontaan naa lool, wax dëgg Yàlla.
Nu ngeen di dundee koor bi? Est-ce que mbër mu ngi woor?
Si, mbër mu ngi woor, wax dëgg Yàlla mu ngi woor. Non, ma moom mun naa ko seedeel franchement, parce que malgré ñu ngi ci weeru koor, mais li ñuy taxali ko bariwut. Mu ngi woor moom, wax dëgg Yàlla, teg na ko ci yoon, macha Allah, waaw, jërëjëf. Entrez. Maaleykum salaam.
Man dama jaawale kër Ablaye Tine laa doon laajte.
Fii la sax de. Laa ngi ci néeg bi foofu.
Dama jaawale.
Écoutez-moi, Gabriel. Il est bien plus souhaitable que nous collaborions dans la famille.
Waaw, mbokki Sénégal, mbokki internet, niñ ko baaxoo di defee rek, Lutte TV lañ wax, ndogu mbër. Tey nag ki ñu seet si, duñ ne champion la, duñ ne mbër la, waaye kon deetu ko présenté si wàllu làmb. Tey mën nañ ne moom mooy mbëru askan bi. Kan lañ seet si tey? Moom mooy Adama Diouf. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo. Adama, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen baalu ak ci weeru koor gi, di leen siyaare. Xam naa nag langue nationale bi aayuñ ci, mais émission bi moom lañ ko mën a defee. Ñëpp di sant ñëpp, di baalu ñëpp ci weeru koor bi. Di gërëm balaa nuyoo bi nag, balaa may wax kenn, ma nuyu ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Di nuyu Ablaye Diop, di nuyu waa Sum Production yëpp. Mënuma nekk fi di lim nag. Di nuyu waa Angel Fall ak Mbayang Fall, di nuyu ñi fi nekk yëpp ci salle bi. Bu ma nekkee di lim, di leen sant vraiment. Di nuyu yow Boucar, di nuyu Mohamed borom tur bu baax bi. Émission bi nag maa ngi ciy nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ci weeru koor gi quoi, di sant ñëpp, di gërëm ñi fi ñëw. Koo fi gis mu ñëw fii rek, lekk sax taxu koo fee ñëw, mais color bi bu yàgg la. Gis naa ñëpp lu ñu fi indi, ñoom Angel, gis nga bu ñëw ku ne dafa nga baal dara indi. Loolu yëpp mooy boole ne suñu nit lañu. Gannaaw Yàlla nag, balaa may def dara lépp teg naa ko ci Ablaye Diop, parce que au moins am naa sama benn ruq boo xam ne fa laa luyee, bu yaatoo bu yaatuwul, mais bu mu waxee dama ko ne fépp sa kër lay xewee, ndax buy miti yow lay gis, buy neex yow lay gis. Balaa may gis ministre, balaa may gis kenn, man yow yaay suma ministre, yaay suma lépp gannaaw Yàlla. Moo tax ma ne ko sa kër laay defee lépp. Waaw, loo fi gis nag, amaana ku ne ina jàppale, mais loo fi gis rek Ablaye Diop la. Waaw, te waxtaan wax dëgg nag, man nag boo xamee ne damay wax ngis sal du ma wax, kon damay maasala rek, mais li may wax nii dëgg la ci man. Di nuyu ñoom soxna borom ginaar yu nooyi, di nuyu Angel Fall borom mbaxal bi. Am na kiram, am na ginaar, mais ginaar bi defuma ko luy nooy. Mbaxal yàpp bi moom laa def, moo fa nooy. Ginaar gi nag fettal naa ko ant ak soxna. Waaw, soxna wax na ñëw fii, mais mu ngi ci biti. Waaw, di nuyu Malick Thiandoum ki nga xam ne moo ma waxal mboru askan bi, ba ñëpp di ma wooyee mboru askan bi, ak suma ménagère Max Mbargane, di nuyu Adama Ndour, président écurie Mamidis, di nuyu Ablaye Ndour, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, bàyyuma kenn daal. Di nuyu suma papa, di nuyu suma jabar Fatou, ku ma déggal, ku ma muñal, yaayu xale yi laa koy wooye, du ma ko woo turam. Di nuyu suma mag Ngor, di nuyu suma yaay, waa dëkk ba yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm. Di nuyu suma jabar tuuti, maa ngi nuyu ñëpp. Adama Diouf mu ngi dëkk région de Fatick, communauté rurale Mbellacadiao, département de Diakhao, dëkk fu ñuy wax Ñoowden. Foofu laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa samee nag, ndax jànguma école. Fa laa béyee ba Yàlla dogal ma dugg ci lambu ji. Avant lambu ji, ci lambu ji laa nekkoon ba ma jógee fa, nappi laa nekkoon, nekk moolam géej. Xam naa dara ci géej nag, du ma lebu nag, mais xam naa dara ci géej. Di nekk Sowal, di nekk Ngaparou, maa ngi nuyu waa Ngaparou ñëpp. Di nekk Kafountine, di nekk Elinkine, di ko booleeg lambu ji. Bu nawet jotee, ma béyee ba béy bi jeex, ma dem naweti ci géej gi. Bu ñu demee mois de décembre, ma ñëw bëri ji. Foofu laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, ba Yàlla dogal ma dugg ci làmb nag. Waaw, maa ngi njëkk a bëre dëkk bu ñuy wax Xalambaas. Boobu drapeau 10 000 francs laa bëre, daan six personnes, septième bi may def final. Waaw, gagné ko, am 6 000 francs. Waaw, foofu daal, kooku mooy Adama Diouf.
Waaw, ndogu bi ñu gis tey nga organisé tey, nga teg fi ndogu yoo xamante ne car macha Allah, waaye xewlu nañ si bu baax a baax a baax. Est-ce que Adama sax mu ngi woor? Parce que ndogu mbër la ñu wax, mais est-ce que Adama mu ngi woor?
Non, maa ngi woor nag, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi woor, ñu ngi jéem, ndax koor moom war na jullit, war na jaam gu ne. Ñu ngi ciy jéem daal vraiment. Nekk mbor aussi taxul nag nga bañ a woor, ndax loo fi am Yàlla moo ko tax. Te koor nag, Mademba santaane wu ko, Masamba santaane wu ko, Yàlla suñu Borom moo ko santaane, war na jaam gu ne.
Adama Diouf, est-ce que mën na def wooru gàlle, woor laqatu lekk wala laqatu naan?
Non, wooru gàlle nag mosuma ko def sax, wax dëgg fa Yàlla, mosuma def wooru gàlle. Man moom dama am dignité, bu fekkee wooruma dinaa mos, ñëpp gis ma, mais woor di laqatu moom fàttaliwuma ko. Bu ma wóorulee daal damay xel di lekk. Waaw, bu ñuy nekk sax jamono bu ñu nekk Ngaparou, di nekk ci géej gi, fàttaliku naa bu ma buggee lekk, suma capitaine Maam Ndiaye, maa ngi koy nuyu au passage, mu ne ma: "Mais Adama, yow doo laqatu?" Ma ne ko: "Woor bi, yow mi nekk sama capitaine santaane woo ko, Yàllaa ko santaane. Bu ma nëbbuwul Yàlla nag, du ma la nëbbu." Waaw, mais à part ça, loolu moom mosuma def wooru gàlle.
Tey Adama Diouf, tey mën nga ñu wax tey ban at nga dugg si bëre dóor?
Non, bëre door nag maa ngi ci dugg, parce que bëre door dama ci yéex a dugg. Boo xoolee, toj naa àll bi yëpp doog a dugg ci bëre door. Bëre door maa ngi ci dugg 2009 laa ci dugg. Année boobu Gaston Mbengue moo njëkk a tugg suñ or kalaf, maak ñoom Fogole ak Ndoof. Yàlla dogal ma jot avance mercredi, jeudi, vendredi ma gaañu. Ci loolu laa nekkee hôpital di faju. Avance yi ma jotoon yëpp ci laa ko fajoo ba 2010, combat Yékini ak Tyson laa doog a bëre fii. Adr kii booba sax entraîné wu ma, ndax boo ko xoolee ñëwoon naa sax njëkk a def li de guérison, waa CNG dàq ma ni ma mën a goo bëre bi nga opéré ak léegi dafa jégalante woo. Ma demaat di fajuwaat, xam nga ñoom ci dëgg rek lañ dox. Ci laa nekk di fajuwaat ba weer ñu defal ma léegi de guérison. Maa ngi nuyu sax médecin bi ma doon faj, Robert Medou Ndiaye, ku baax la, parce que gis naa li ma doon defal. Maa ngi nekkoon ci salle de yi nga xam ne mbooloo bi fa lañ daje, mais vraiment daf ma doon dugal ma ci néeg, ndax ñëpp ñoo ma xamoon jamono yooyu. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Ci laa ñëw doog a bëre suma premier combat ak Fogala, mu daan ma. Boobu entraîné wu ma sax, mais alalu jàmbur boo ko lekkee il faut nga bëre. Bëre door nag maa la ko gën a bëgg, parce que am na ay fans club, dañuy def réunion ba maar sax. Mais nag bu Yàlla dogalee, combat yi ma bëre yëpp Gaston Mbengue moo ko tëgg. Beneen promoteur mosu tëgg suma combat, Gaston Mbengue moo tëgg suma combat yëpp. Sama papa maa ngi koy nuyu bu baax, parce que vraiment nekkul man kese maa fi nekkoon mbor, mais booba def naa promotion bu neex, jóge woon équipe nationale. Maa ngi fàttaliku bu ñu nekkee hôtel Méridien, bu ñu gagné médaille d'or yi 2008, mu téye ma ci loxo nii ne ma: "Mbor bii damaa ko jël déwén." Kii mu ngi koy tooñ sax, Aliou Sarr ne ko: "Yow li nga bëgg nag yomb na, mbor bu ñu togg ba mu ñor rek nga ne da nga ko yóbbu." Mu ne: "Kii de kenn mënu ma ko diree tëgg daaw." Vraiment jël ma itam dugal ma neexul, mu dugalaat ma sax neexul. Waaw, vraiment nit ku baax la, sama papa la, sama lépp la. Bëgg naa mu dellusiwaat ndax ma am combat. Boo gisee aw ma combat it, dafa am loo xam ne wax dëgg dama ko rus quoi. Comme mel am naa ko mel ni Ablaye Diop, Ak ñoom Angel Fall, ak ñoom Adama Ndour, ak ñoom Daas, sama papa, maa ngi ko nuyu au passage, ak ñeneen ak ñeneen. Vraiment man dama taamul maanaam dem ci télé yi, vraiment mel ni ku xiif wala ku rafle quoi. Dama am awma kii boobu, télé bu ne dañ may invité pour wax ci loolu, mais lu duma gagné lambu séeréer wala stade ñu invité ma, man dama rus daal dem di taxaw vraiment di naan awma combat, comme mbori nuñ koy waxee, naan sama yaay dafa sonu. Ku yaam sonul, ku ne yaam bugg na dem Maka, ku ne yaam bugg na waaye dugg oto bu nooy. Mais nag wax dëgg fa rus naa di dem ne sama yaay dafa sonu nangam ak nangam, loolu rus naa ko quoi, loolu rus naa ko vraiment. Kon ma jàpp ci mbapat bi ba lu ma Yàlla may ma jël. Kooku moo amul sax wax. Père Gaston, xam naa ne bu tegee combat dina ma ci dugal ak lu mën a xew vraiment, ndax moom loolu Yàlla moo koy def ci nit. Bu fekkoon ne bu ma dugalee ci lambam ma échec ci bëre door bi, kon bu fekkoon ne am na lu mu doon wut ci man, du ma dugalaat feneen. Xalaat naa ne bu ko tegee te nag am na contentement bokk ak Modou Lo, Modou Lo suma xarit la, Laay Njomboor moo tax ma miin ko. Vraiment xam naa ne bu tegee combat, loolu sax moom wax dëgg fa la suivre ma ko woon, dina ma dugal. Mën naa ko wax fi may wax fii, dina ma dugal. Loolu moom xam nga ni ngay gis nii, bu ma koy def sax du ma ko tey. Man moom bu may boree seetaan naa, bu ma jëlee lambu stade bi, jabaru Lemon Diouf di ma jox drapeau, nee na moom du seetaan lambu, mais nee na ma Adama Diouf mii boo koy seetaan, boo meree ak sa jakar sax dangay fàtte ne meroo ko ak sa jakar. Ndax man du ma sentir ne sax est-ce que maa ngi def lii, dama koy def ba pare sax, après seetaan ko ci vidéo yi, ma ne waaw, mais lii laa man laa doon def lii. Parce que man bu may bëre du ma xalaat sax daanu, damay ànd ak fierté, damay mel ni man est-ce que maa ngi bëre sax te du ma yàggal affaire bi. Bu caaxaan jeexee dégg des nag, dama mën a bëre. Bëre moom benn mi mos nañ ma laaj ne ku daq xeex, ma ne leen Malick Niang moo daq xeex, ndax moo ma daaroon ma daanu, mais maa daq bëre Sénégal. Du ma nekk fii di joxante effectivement noonu, loolu amul. Noo toll dama lay attaqué, te boo yéexee ma daal la dem suma yoon. Nit yi moom mënuma leen fay vraiment, ñëpp a ma bëgg. Loolu moom li nga wax noonu, ñëpp ñoo ma bëgg vraiment. Lambu ji moom, man suur bu ma takkee ngemb sama ndigg laa jël lambu. Déggoo ma de, suuru Korité saa benn mag di ma xas, fekke bu ñu demee bore ji ci àll bi, comme ngoon gi ñuy dem am fu ñu day ji bore, ñi doon jël ay poussière raw gadu, maa ngi seen, maa ngi koy nuyu. Wóor na Yàlla mënuñ maa daan, mais dama amoon kersa. Xam nga sport nag day soppi nit. Xew bu amoon nii, bu ñu ñëw ci xew bi sax, sama morom yi dañ may dem jël si ci xew bi. Xam nga rek, xam naa lu ma nekkoon ay nitu àll sama affaire yooyu, dañ may jël si. Bu ñu ñëwee, ku jigéen bu njëkkee wax ne eh xale yi añ lekk ngeen, mu ne noonu lekk nañu na noonu laa meloon. Mais suma benn mag juma ko ne kii ni mu ñàkkee jom, kenn mënu ko daan, mais kenn mënu ko fexe ba mu takk ngemb. Noonu rek sama xol bi jóg ci loolu rek. Ma dem booba dafa ceetal, ma dem jël benn ser, ser boobu morceau bu ngeeg man ba léegi. Ma dem jël benn ser rek, ut ensemble kilo, dugal ko fii, daal di dem di ngembu gaa yi. Xam nga dama mënoon defar nit ngemb bu rafet, ma defar gaa yi mu ngemb rek, daal di xëcc suma tubéy bi rek, daal di takk rek, gaa yi tëccu barkeel Adama day war a tey, non kii day fen du béru. Ma def noonu rek, ngemb rek ak rek bindu. Ñu ne Adama ñu bind la, ma ne ko waaw, xam suñu dëkk ñëw dan la. Ma ñëw ne ko ngel jam ñëw dan laay bindu. Ñu xool ma ne bind ki doon bindi ngel jam ñëw dan dafa sori, mënu ko bindi, keneen bindi ko. Ma bindu noonu laa def di bore di bore. Ki ma njëkk a dajal nag premier tour, ku jamono yooyu moo ub fa lamb ji, mu ñu ko wax ding te mu def xalambaal. Ñu tase premier tour, gars yi ne oh borem du feeñ, ku mu dajal daf ko ëpp doole, daf ko moo ko daqa bore. Ñu bore bore bu métti, ma daan ko. Kooku fu ñu tasee luuma gànjaay, forcé mu tey ma ci loxo ne ma danga ma jox suma lekk, parce que bu ma daanee ba léegi man daanatuma kenn, il faut ma ut dara jox ko. Boobu maak Duudu nag dañ doon bëre bëre bu métti, mu ne ma may ma, ñu daal def combine, ma may ko borset, ma ñëw def demi final am 25 000, def noonu dem dëkk ba. Ci laa jël suma oto nag, ci laa paas ñëw fii nii, ñëw suur boobu laa jël lambu ji. Loolu moo ma indi Dakar nag. Non, cere taxumaa ñëw Dakar nag, cere moom taxumaa ñëw Dakar.
Doo lekk cere Dakar?
Déedéet, cere bi non, cere bi bëgguma ko, parce que cere bi man cere laalo ñax laa xam, mais cere bi daal sama benn xarit maam koor moom cere cere rek, mais man ba xamee cere la am këram sax du ma dem këram, moom cere rek la bëgg nag. Mais man cere Dakar moom bëgguma ko. Cere dëkk ba daal moom dama koy mos bu baax, mais cere Dakar moom maa ngi daal, man daal bu ma xiifee ginaar maa ngi restaurant ñoom Anta Fale, ñu roof ko ba mu saf sap. Xam naa ginaar tey moom saf na sap, mais bu ma nomee mbaxal bu nooy nepp, mbaxalu yàpp, ma yoot ndànka dem kër Angel Fall mos ba doyal. Foofu laa ko jàppee daal man, mais cere moom taxumaa ñëw Dakar. Mu ngi liggéey, man dëgg rek laay wax de, lamb yi ma dem yëpp, fu ma dem Ñu tuddee ko fa mu ñëw def. Macoumba Diouf ku baax la, ku ma jàppale la. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Mbugg nga gërëmal ma nii benn ak benn ñi nga xam ne bu affaire bi dëgëree dañu mosle, gërëmal ma leen. Waaw, Ablaye Diop, am nga wax ci moom lu baax. Ablaye Diop Sum Production ngay wax. Waaw, maa ngi koy gërëm di ko sant. Adama Ndour, président écurie Mamidis, suma nit ku baax ku ma jàppale. Ablaye Ndour das présidentiel, di ngay gis Malick Thiandoum di wax ne Adama Diouf das présidentiel. Kooku ñu nga xamante ma nekkee équipe nationale ba bore ji Burkina Faso, may bore ba daan jël meilleur sportif, mu fekk ma ci kaw nuyu ma ne e xoy naa fi yo di ma tiit ne ba yaakaar ne ay ñag kese ñoo fi nekk. Ma xool ko, mu ne xam nga Adama Ndour? Ma ne ko moom ma indi aéroport bu may ñëw. Ci la ñu xamante ba léegi, te fu mu jàppoon rek la jàpp. Matar, ministre sport, ñëpp la fi nekkal te mu ngi liggéey. Gars yi nañ ko ba yokk loxo mu liggéey dëkk bi te yàllul dara. Matar Diop au conseil, maa ngi koy gërëm di ko sant, maa ngi koy defal garde rapproché. Pape Samba Diop, porte-parole présidentiel, ñoo dëkk Gandiaye la dëkk, suma nit ku baax la aussi. Mamadou Touré nag, bëgg naa nga def foofu pour su ndax kooku suma doom la ci man, mais barke démb rek woo na ma ne këram rek mu am lu mu def ak man, du ma la nëbbu. Nit ku baax la, ku ma jàppal la. Ak Aliou Touré rakam ak Sophie Ndiaye mooy seen yaay nag, te ku baax la. Suma rak bu muy sey keroog rek ñëw na fa rek, boo gisee di nga yaakaar ni ku am dara la, te boo duggee këram bu la waxul toogal bul toog. Waaw, ku ma jàppal la. Abdoulaye Ndiaye suma doom bajal la, yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, ku baax la, ku ma jàppale la. Wali Albert, yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay, maa ngi koy ñaanal. Augustine Diatta, tudde naa ko doom. Kooku suma ku xam Sénégal xame nga ma ko. Dafa am jëkkër, mënatu ñëw ci lambu ji, mais moo doon battre boobu nag Angel Fall moo ko remplacé ak waaw. Pierre Ipen boo ñëwee Dakar à 2006 moo ma tàggat, façon sport bu ne defal na ma ko ci àdduna. Waaw. Biram Parisien suma xarit la, transitaire la, moom it suma xarit bu baax la. Baba Faye, tudde naa ko doom, tudde na ma doom, suma xarit la. Jaga Sarr ak waa Seras yëpp suma rakk la. Léeg-léeg ma mën a jot kon Angel mën a yoxat dem fa bu dama yàpp ñu nooy nepp ma indi. Il faut looñ boole loolu de. Massamba Sène sama mag bu baax la. Kooku moo tax nag ma bëggu lambu, moo nekkoon mbor, moo tax ma dugg ci lambu. Ñoo bokk dëkk, taabe la dëkk, tali bee ñu xaajale. Angel Fall kookoy gaynde gi nag. Gars yi dañuy wax gaynde Géejawaay, ñun kooku mooy gaynde Grand Yoff. Mbayang Fall, lu Angel yëkkati moo ko ko yëkkati loo. Magam la, mag bu ko uuf uuf ñëpp, bu waxee waaw rek waaw la. Pape Madiop mooy meeru Grand Yoff. Kooku buñ koy sosal Madiop, Madiop kese booba kayit kay la yor, ñu ànd ak moom biir Grand Yoff. Suma combat yi njëkk a am fii, ndox buñ doon naan ak ceeb buñ doon toog moom a ko doon jox. Gaa dañuy gëj a gise nag, mais nit ku la joxoon dem bu nga lekk ba suur naan bu ko fàtte. Dañuy gëj a gise sax, mais suma xel mu ngi ci moom. Bii gisaane suma rakku entraîneur la, ku baax la. Kër ga laa noonu nag bu nekkee kooku nag dafa ne xale bu yaru, xale bu baax. Dama daan toog ma ñëw, mais bii yow doo ma jox foofu lu ma kii, bu ma amoon combat foofu laa doon nekk. Mu ne Ada, mënuma la jox dara. Ma ne ko dem poñe ko, ubbi kalpe mi, jël benn 5000 dem suma yoon, te du ma def dara. Loolu laa ko jàppee. Gij nañu gisee lu mot at, mais li ma la wax rek, nit ku la defaloon démb te mënatu ko tey, jàpp ko bu ko ba. Waaw. Ma tëj di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ab di ñaanal ku ko fekkee ren, déwén nga fekke ko. Maa ngi nuyu Birama Thiaré, muy adjoint entraîneur bi ak bi moom lañ fi bàyyi, tayalul dara te gañewul naga, gañewul Adrien Senghor. Moo tax léegi ma wax gars yi ne dee leen koy mosal, ndax ak dafa am tint ak doomu aadama taxaw ni gañewul dara. Boo demee Adrien Senghor gañe, nga mosal ko tuuti. Mais chaque jour mu ngi entraînement, gañewul nag yóbbu jooral, gañewul drapeau yóbbu fale, mais boo gañee rek yóbbu sa kër. Te chaque jour mu ngi buru songam bi def ci entraîné, entraîné, xuloo xuloo ba bugg a dee. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñëpp ñu ne bàyyuma leen. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, fàttewuma kenn.
Seereer rek, fogole seereer, xar o layka den?
O fog ole seereer, maxey simna nuun na kon nuun fo a simangol nuun, to yaakaara nuun to waasnuwa nuun xaq. Jegiim ndabid nuun, Roog jegu ndabid nuun. Ga'aam ne nu ndamtaxama nuun o fog ole seereer. Um garanga Adrien Senghor, um rokwanga a Thiaye sax nu content, um maafra ndeem sax nu content, to kaaga fop nuun o, refee mi. Nuun na ndamtaxam, nuun na teete axam. Ga'aam ne nu ndamtaxama, ga'aam ne nu mbugtaxama. Vraiment content nam no fog ole seereer fop. O fog seereer fop koy, xaƴiim o leŋ, xeefiim o leŋ. Ga'aam ne nu ndamtaxama vraiment. Ok.